Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala, di julli di salmal ci suñu yenent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla suñu Boroom mu dolli ko defal jàmm ak xéewal ak barke, moom ak saxaabaam ak mboolem ko topp ak njubam ba keroog yowmal qiyaama di taxaw. Mbokk yi, ñu ngi ci weer wi nga xam ne mooy shahru Shaaban, nekk weeru baraxlu. Ñu baax ña daan ko wax shahrul qurra, weeru jàngkat yi, ndaxte weer wi la jàngkatu alxuraan yi daan nafaraat seen alxuraan bu baax a baax, daan ko nemmiku bu baax a baax, ba bu weeru koor gi ñëwee ñu mën koo woor nam jaadoo, mën koo naafile itam nam jaadoo. Usaama ibn Zayd nee na dama laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ya rasulallah, yow daal gis naa ne daal weeru Shaabaan dangay bari torop looy woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, damay bari lu may woor, ndaxte weer la woo xam ne doomu aadama yi dañ ciy faral di sàggan, te jëfi doomu aadama yi ci weer wi lañ koy yóbbu ci Yàlla saa boroom. Ma bëgg buñ ko yóbbu ci Yàlla mu fekk ma ma woor. Kon weer wi jar na bari woor lu baree bari, te doomu aadama yi dañ ciy faral di sàggan, di nekk ci ay yeneen mbir, di ko waajee ay lekk ak ay yeneen mbir, bàyyi dëgg-dëgg jaamu Yàlla bi nga xam ne moo ko tax a jóg. Naka noonu suñu yaay Aïcha nee na gisuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mos a woor benn weer ba mu mat ba mu jeex, xanaa lu dul ne weeru koor la. Daat ne waaye tamit gisuma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu woor ci benn weer lu ëpp lim daan woor ci Shaaban, maanaam lu bokkut ak weeru koor daal, Yonent bi lim daan woor ci Shaaban daawu ko woor ci beneen weer. Kon sunnaal nañ ci torop nga bari looy woor, te loolu sax mooy tax bu koor gi ñëwee fekk nga xaw koo miis tuuti. Dinañ tere nag, dinañ tere sësale li ngay woor ba mu sës rikk ci koor gi. Booy woor ba mu des ay fan, nga xam ne koor gi yaa ngi bëgg a dugg si, ba mu des ñaari fan wala ñett nga arrêté. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu leen jiitoo koor gi ñaari fan, ñaari fan yoo xam ne moo sës ci koor gi, ñaari fan yi mujj ci Shaaban bi ngeen bañ koo woor, ba mu des koo xam ne nag day fay wala yu mel noonu. Weer wi tamit ñi nga xam ne amoon nañ ay bor ci lañ war a gaawantu daal di gaaw fay seeni bor bala weeru koor gi di ñëw. Yàlla ñu Yàlla fekkloo weeru koor ak jàmm, suñ Borom may ñu tawfiq ni mën cee def ay jaamu Yàlla yoo xam ne buñ ko defee mu nangu. Allahuma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.